Dama wax ne maa ngi leen di nuyu. Nuyoo bi nga xam ne moom la nu lislaam jàngal. Muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Yaakaar naa dañ mën a dégg sama kàddu. Waaw.
Waaw, defal
Yàlla daf noo baaxee ci biir jullit ñi. Yàlla daf noo baaxee ci biir jullit ñi. Ndax lii nga xam ne moom la nu suñu borom Yàlla xéewale, ñi ko bëgg mën naa ne jullit ñëpp la. Jullit boo xam ne làmb nga xolam rek danga ca fekk mu bëggoon a taxawee ak jaamu Yàlla goo xam ne ab ponk la ci ponk lislaam yi, ak jaamu Yàlla goo xam ne ab ponk la ci ponk lislaam yi, te mooy aj. Xam ngeen ne duma leen ko jàngal, ponk lislaam juróom la. Ginnaaw bi nga seedee ne amul benn buur boo xam ne yeyoon a jaamu ci dëgg ku may Yàlla, danga caa tegoon ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii Yàlla ko yónni. Waaye nga tegoon ci di taxawal julli. Taxawal julli ñun ñëpp ñu ngi ko doon def. Taxawal julli ñun ñëpp ñu ngi ko doon def. Waaye suñu digganteeg suñu borom Yàlla la subhaanahu wa taala. Am ge beneen ponk bu lislaam bu ñuy wax joxe azaka. Loolu ñi nga xam ne Yàlla da leen a jox alal, ñu am doole ju leen Yàlla dénk, Yàlla daa bëgg ñu geesu ñi nga xam ne ñoom amuñu doole, ñu am luñ leen di yëkkati ci seen alal di leen ko jox, te amuñu sañ-sañ di leen ca ñax, ndax Yàlla moo leen ko sant. Moo tax gis ngeen ci Alxuraan Yàlla day lëkkale diggante julli ak joxe azaka, wa aqimu salaata wa aatu zaka. Kon ñaari baati seere bu jàllee, taxawal julli tegu ca, joxe azaka tegu ca, am na beneen ponk bu ñuy wax weeru koor. Weeru koor yaakaar naa ne ci ni lislaam di organiser mbiram, dafa nekk benn période boo xam ne si dafa wax ne na ngeen ci wut ab yóbbal boo xam ne ci ngeen koy amee, muy ragal Yàlla. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon koor gi, koo xam ne woore nga ko nim ware, day mel ne am nga ab yóbbal boo xam ne boo dee ñëw penku dana mën a nekk sa essence boo xam ne da nga ko lakk. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Borom bi nee na na ngeen wut ab yóbbal. Bi mu naan na ngeen wut ab yóbbal, fekk na koor jàll na, te koor googu ci lañ doon wute yóbbal bi muy ragal Yàlla. Fa inna xayra zaadi taqwa, ngeen ji yóbbal bu nit ki yóbbaloo du alal ju muy yor, donte baax na naam, du itam ay yeneen ak yeneen, waaye ak ragal Yàlla gu nekk ci xol bi lay doon. Su ko defee pompe ko lislaam boobu nga xam ne moo nu tax a jóg, Yàlla daf nu cee baaxewaat leneen, mooy nu wàcc fii ci dëkkub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne yii ma wax yépp moo ko jàngale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale yii nga xam ne wax naa ko yépp ci teewaayu xeet wi, ña nga xam ne ñoom ñoo njëkk a fekke ak dundam, muy saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne Yàlla seedeel na leen ci Alxuraan ne gërëm na leen, radiyallahu anhum wa radu an, wassaabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu an. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoo jiitu, moo xam ay muhaajiroon lañ, mooy ñi ànd ak moom gàddaay ñëw fii ci Madina, ak ñi nga xam ne ay lansaar lañ, mooy ñoom lañ fekk si fii ci dëkk bi, ñu gàttandu leen ca nam gën a rafete, ak ñi nga xam ne ñëwaat nañ seen ginnaaw topp leen ci ak rafetal, mooy fañ tegoon seen tànk ñu teg fa seen tànk. Ñooñ ñëpp la Yàlla boole radiyallahu anhu wa radu anhu. Yàlla sa borom nee na gërëm na ñooñee. Kon yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne moo doon jàngale l'islam, bu nu Yàlla sa borom baaxee nu ñëw fii ci ab dëkkam, muy dëkk bu sell, di dëkk bu tedd boo xam ne imam Malik dund na fi ba jógee fi musu fee sol dàll. Imam Malik daana dund fi ay dàllam da ko daan summi, daw ñemewu ko woon sol ngir jox worma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk bi mbokki jullit yi, dëkk bu ràññeeku la lool lool. Dëkk la boo xam ne fi nga xam ne fi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd, barab boobu kenn du werante ne ci kaw suuf si mooy barab bi nga xam ne benn barab gënu ko fee sell. Kon nag bu Yàlla sama borom dogalee ñu ñëw fi, am na loo xam ne dafay jaar nu xam ko. La ci jiitu mooy nu xam war ma yonente bi alayhi salaatu wasalaam. War ma yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñu ko bëggee xam dañuy dem ci téereb Yàlla bi, téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla jàngale na ci war ma yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ca jiitu mooy topp yonente Yàlla Muhammad. Borom bi nee na mooy topp ma. Man yutii rasula faqad ataa Allah. Koo xam ne topp na yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nee na man la topp. Ndax yonente Yàlla Muhammad indiwut yëfi boppam, lim indi lépp borom bee ko ko jox.
Kon ku topp yonent Yàlla Muhammad day mel ne borom bi nga topp. Beneen ba ca topp te Alxuraan jàngal nañu ko mooy yonent Yàlla Muhammad suñu borom dafa ko tagg ci ay jikko. Te jullit ñi tey jii bokk na ci li leen gën a manqué ci àddina mooy jikko. Tey li gën a manqué ci àddina, rawatina ci suñu mbokki jullit yi, mooy lu jëm ci wàllu jikko. Jikko war nañ ko nafaraat ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.